Gouvernement bu bees, Ousmane Sonko ñu def ko premier ministre. Le marabout milliardaire ne ma ñii taxaw naan Sonko dana perturber Diomaye, kaay ma am lu ma leen wax. Pourtant ñu doon wax naan vice président lañ koy def, ñooñee lajj nañ. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mu ne ma gis naa ay kurpeñ yoo xamante ni bu ñu moytuwul danañ ko dóorante ci biir gouvernement bi. Ñan ak ñan ñoo koy dóorante? Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokki, tey MPROD ñëw àndoon ak Galsen People war a waxtaanee lan moo nar a xew ci nguurug Bassirou Diomaye Faye bi. Le marabout milliardaire, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, Sénégal ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal mu, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo suñu sëriñ, moo suñu xalifa. Di nuyu suñu laay ña seen xaadire yi ba si suñu mbokk chrétien, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak.
Sëñ bi, tey da nga ne ma Sénégal la jaxase la gën a mën ci defar. Pourtant dafa am lu la Yàlla may, ngay borom xam-xam, di boromi jinne. Nga ne ma gis naa ci Diomaye ak Sonko loo xamante ni bu ñu deful attention, ñoom ñaar bis mën naa ñëw ay kurpeñ dalante. Lan moo tax nga ne Sénégalais da cee am ñoo xamante ni seen gis-gis dafa ñaaw laata ñuy dugg ci alal ji nga génnee dimbalee ko jaam Yàlla yi?
Waaw, xam nga àdduna moo demee noonu te nit ñi dañoo doy waar. Parce que am na ñoo xam ni dañoo doy waar, doy waar boo xam ne ni dañ sañ nañ gis ay ñaar nii ànd, ñi jéem leen tàkkali ko wala jéem la jaxasoo, yàq kii xelam, yàq kii xelam, te ñoom war na koo nangu. Parce que Yàlla def na fal, Yàlla fal na ko. Yàlla fal na ko, jox na ko nguur gi, mais il faut moom moytu xam nit ñi dañoo xaw a doy waar, dañuy yàq lu bari. Yàq daal, nit ñi yàq daal moo la gënal defar.
Doomu aadama yi yàq moo leen gënal defar. Am na ci ministre boo xamante ni gis naa kenn génn di ko attaqué naan méritowul ndomba tànkam. Ministre boobu danañ ko taf fii, am lu ñu wax ci moom. Mais balaa boobu, sëriñ bi, dafa am jëf joo jëf muy imaam yi nga bàyyiwaat leen xel, yëkkati loo xamante ni yaakaar naa moom la ñu xoolee weer wi, jëndal leen ko. Génnewaat nga ay millions yu bëri jënd ci li nga xamante ni moom mooy ay pañe ndogu joxe ko. Yëkkatiwaat nga teraanga ju bëri séddu ko jaam Yàlla yi ngir ñu yeggalee ko seen koor ak korite gi. Dañuy seetaan vidéo yooyu soog dikk waxtaanee lan mooy dëgg-dëgg baatin. Mbokk yi, ñu xool loolu te ñëwaat.
Pour imam yi nga xam ne dañoo di suma imam yi bëri bëri bëri, moom laa si bëgg di pour ma jënd leen ko pour jox leen, parce que imam yi il faut ñu soxla ko comme daal yi. Mais dinaa si jënd bi tolloo 30 pour ma jox ko imam yi nga xam ni dañ koy yittewoo, kilifa yi nga xam ne dañ si xool weer koor, dañ si xool lépp, incha Allah. Ak ñett yi yëpp dama ko si boole pour imam yi, yii yëpp dama ko si boole pour imam yi. Jënd naa ko ba pare, incha Allah rabbi, pour ma jox ko imam yi ñoo xam ni dañ koy soxla, incha Allah.
Sëriñ bi, yaakaar naa lii yàgg nga koo def muy social. Buñ nee la marabout milliardaire, xam ko ci social.
Waaw, xam nga dëgg àdduna dafa doy waar te lépp xëyul neex. Man comme lu ma ko waxee, man président Macky Sall moo nekkoon sama mbokk, mais dama la boo gisee sama wax yee yëpp passé yëpp, dama lay wax daal ñoom ñëpp, Sonko ak président Macky Sall ak kii nga xam ne mooy Diomaye Faye, ñoom ñëpp sama mbokk lan. Waaw, Te boo xoolee sax, man mun naa wax sax Diomaye Faye moo gën a mun a nekk sama mbokk, parce que Faye la sant. Waaw, man ma sant Faye. Waaw, kon bu mbir yi amee noonu, wax dëgg Yàlla, ma doon jàppale si président Macky Sall si affaire sociale, parce que affaire sociale mooy loxoom foo xam ne, parce que état mënu defal lépp. Tey bu ma jëlee sama alal di dimbale doomu aadama yi, di dimbale dem ñi nga xam ne seen loxo yi jotu gannaaw, da mel ni état bi rek laay jàppale. Parce que tey, comme lu ma la ko waxee, état mënu def lépp, mais bu amee ko mel ne man, am keneen keneen keneen, ñi jël seen alal di ko séddale si doomu aadama ñi ñàkk, ñi amul, wax dëgg Yàlla, loolu mun na avancer réew. Fekk réew mi dem na ba metti sax, dina wàññeeku. Kon comme nu ma ko waxee, Yàlla def na ñoom ñëw nañ. Wax dëgg Yàlla, comme nu ma ko waxee, man xool ma benn xaalis état, loolu xam nga ko. Xool ma benn dërëm état, parce que man musuma toog di leen wax dimbali ma si lii, parce que fekkee alal Yàlla may na ko, milliards Yàlla may na ko, teral ma Yàlla may na ko. Kon tooguma di xool, mais damay xool li jëmal réew mi si kanam. Parce que boo xoolee lii réew mi bi muy metti, bi muy tàng, chaque jour ma génn.
Waxoon nga fi ba jooy benn jour.
Wax naa fi ba jooy ndax bëgg réew mi calme ak lii. Ñaan nan nag, ba dëgg Yàlla, ñun kilifa diine ñëpp ñaan nan ba Yàlla def na réew mi dal na si jàmm. Te loolu la si bëggoon. Moo tax encore, comme ni nga ko waxee rek, mbir day continuer waat rek. Ñi def lu baax, ñi def lu baax rek. Parce que àdduna moo demee noonu. Àdduna boo si nekkee, gouvernement bu nekk bu ñëw, moom fexeel bu ko Yàlla joxee nopp tànk sa président la. Mu nekk xale wala mu nekk mag, jox ko cër, cër président. Kon sénégalais yi ñëpp laay waxal. Yàlla def na jox na li président bu bees. Ku nekk na ne jox cër xale yi, ñu jox leen cër. Xale yi jox leen président yi cër. Ñu bañ a wax lu ñaaw, lu wax lu ñaaw jeex na léegi. Léegi lan moo fi nekk? Li liggéey. Parce que liggéey la ñuy soxla si ñoom. Jamono toll nii. Liggéey la ñuy soxla si ñoom, mais bëgguñu si ñoom ay defante wala ay réeroo ay yooyu. Deuxième bi encore li may wax. Fekkee Yàlla def na lépp ñëw na si jàmm. Lépp ñëw na di jàmm, li doon xeex yépp ñëw na. Ba Yàlla def na instant Sonko ak Jomaay, Yàlla def na jot na si réew mi. Mais léegi dama bëgg ni wax ma. Si bakkan yi rotoon encore, luñ si wax ñoom après.
Ñi ñàkk seenu njaboot, ñi ci jot a ñàkk seen loxo, ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen liggéey. Sëñ Ablaye, point boobu point bu am solo, danañ fa xuus, danañ fa leeral. Mais dafa am loo xamante ni da nga ma ko wax, da nga ne ma pourtant def nit ki millionnaire wala def ko milliardaire lu ma yomb la, waaye nit ki bu fekkee amul 30 ans, am na loo xamante ni moo fa yegg ak moom. Nga ne ma nit ki bu xasee ba yegg am 30 ans, pour nga def ko mu bëri teraanga ak xaalis, lu la yomb lay doon. Secret ñaan wërsëg, Yàlla am na lu mu la ci may.
Waaw, parce que xam nga alal si 30 ans la gën a baaxee. Mais fekkee xale bi nga xam ne dafa ñëw si yow, mu am 17 ans wala 18 ans wala 19 ans, dafa am ay sarax yu mu laaj pour bopp bi attan ko. Ndax ay milliards, xale pour mu attan ko, il faut mu am lu muy def, lu muy aar, wala bu fekkee dafa am 27 ans, 25 ans, parce que da ngay gis benn mère mu ñëw mu ne: "Ah, sama doom bi 18 ans la am, 19 ans la am, mais damaa bëgg nga ñaanal ko mu nekk multimilliardaire ndax mooy sama taaw." Kooku doo ko mën a bañ a ñaanal. Fekkee ki nga xam ne dafa am 30 ans encore, moom moo gën moom ki am 30 ans wala 30 yu romb, wala 27 ans, 28 ans wala 29 ans. Yooyu moom pour ñooñu, pour ñi attan alal dina xaw a dina moo gën daal, mais li gën 30 ans. Mais bu fekkee kooku ñëw na si yow te mënoo ko gàntal, il faut nga boole ko ay sarax yoo xam ne da nga ko koy def pour loolu mun a nekk, pour mu mun a attan alal boobu. Parce que boo xoolee ay jamono yi, jamono bu nekkoon jamono, da ngay gis ku am 35 à 40 ans, ñoom ñëpp ñoo doon am alal. Mais léegi jamono changé na, te xale yi léegi dañoo bëgg lu baax. Xale yi dañoo bëgg dimbali seen yaay. Xale yi dañoo bëgg dimbali seen papa. Xale yi dañoo bëgg dimbali seen rakk. Te xam nga ni yenn saa Yàlla day may, da lay may benn doom bu góor rek. Te wax dëgg Yàlla, da nga gis ñaar ñoo xam ne ay mag la, ni am xale boo xam ne yéex a am doom, seen doom am 18 ans, 19, fekk ñoom ay mag lan. Mais kooku bu amul alal, nan lay téye ay waajuram yooyu mu xam ne daloo jëm mag? Kon moo tax il faut ñun bu njëkk ba li ñu doon def mooy balaa nii defal nit ki mu am alal, il faut mu am 30 ans, 40 ans. Mais léegi jamono changé na. Léegi xam nga ni yow instant da ngay gis xale bu doog a judd sax bëgg xaalis.
Surtout loolu. Kon léegi jamono changé na, mais moo tax ñun jamono bu changé dañuy ànd jamono changé mbir yi. Mais ay jamono ñi nga xam ne xam naa li may wax, balaa ñu mën a jox nit ki dëgg dëgg lu mel ni alal wala nguur wala lu muntu doon, da ngay bàyyi ba nga àgg 30 ans, 35 ans. Mais wax ma nag bon na. Wax ma nag ki am 22 ans wala 23 ans wala 25 ans munu am alal. Parce que boo ko waxee rek dëkk bi comme day gën a métti rek. Parce que comme lu wax, am na ñaar mag ñoo xam ne dañuy yéex a am doom. Mais fekkee dafa yéex am doom, mu bëgg doomam bi am alal. Te ñoom ñi ngi jëm mag, na ngay def? Da nga bëgg xaar ba mu am 30 ans nga doo ko jox. Te boobaa ñee moom xam nga ni jëm nañ mag. Te ku nekk bu sañoon alal, bu amee alal, mu amee milliard, mu amee teraanga, wax dëgg ay waajuram mu fekk ko. Ku nekk loolu lay ñaan Yàlla. Parce que bari na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi nekk multimilliardaire, mais sa yaay waajur lu leen gën a métti sa àdduna, seen waajur ñoo sa waajur yi benn kenn fekku ko si. Te loolu da lay metti, dañuy toog di ko xalaat, day toog di ko xool, dañuy dem sax dem ba gis nijaayam wala gis koo xam ne moo yaroon yaayam wala mu gisoon ko yaroon papaam, mu bëgg wax dëgg Yàlla mu xoole ko pour kooku mën a dund alal. Parce que alal li gën a neex mooy alal boo xam ne da nga ko am sa ñaar waajur fekke ko. Mais sa waajur bu ko fekkewul, ki ko yar wala ki ko téye wala ki nga, pardon, wala ki nga xam ne moo nekkoon si mbokk yi. Ah, jàppale wala boo amee mag bu jigéen wala mag bu góor, xamal ni kooku wax dëgg Yàlla mooy sa waajur foofu, parce que mooy sa kilifa foofu. Jàppale ko rek, dimbali ko rek. Boo gisul yaay, gisoo papa, te àdduna boo nekkee multimilliardaire nga am alal, fekk sa papa wala sa yaay fekkiwu ko, si gannaaw sa gannaaw nga amee alal. Mais yomb na. Chaque vendredi da ngay dem si daara yi wala dem si jumaa yi, ñu lay wàccee kaamil, nga jël alal boobu di la ko jox. Ñaan yooyu day fekk si sa yaay, day fekk si sa papa bi nga xam ne fekk woo ko, kon yaa ngi koy def si alal ji. Parce que ñaan la soxla, soxlul yére, soxlul dara, soxlul kër, li mu soxla mooy ñaan. Kon ki nga xam ni encore mu jàpp ni yaayam mënut a dund si alalam wala papa mënut a dund si alalam, déedéet, mun naa dund si alalam. Lu muy mën a dund si alalam mooy daara yi, imaam yi, jumaa yi, jàkka yi, dafa yóbbu teraanga ni ko mu joxe tur yaayam, tur papa, mu ne ah, sama waajur danoo làkku, mais ñaanal ma leen lool. Kon mu ngi dund si alal ji. Kon ñi am na ñoo xam ne ñi jàpp ni wax dëgg bu na amee alal sa yaay dëddu leen alal boobu di leen, déedéet, alal boobu mën na leen fekk si, parce que def si lu baax rek di la lay fekk si.
Man gis naa leen loo xamante ni bëggoon naa la ci laaj. Sarax dafa am bis, wala nit ki heure bu ko neexee rek saraxe, wala nit ki buy saraxe dafa war a seetlu ba ñu wax ko saraxa mu doog koo saraxe? Lii tamit bëggoon naa nga leeral ci askan wi.
Gën mooy nga seetlu ba ni xam sa, parce que nit ki mun nga bañ a xam sarxam. Parce que nit ki comme ni ma ko Yàlla mooy maye te Yàlla mooy joxe. Te na ni xam ni Yàlla bu lay mayee, wax dëgg Yàlla kenn mënu si dara. Léegi boo xoolee man comme ni ma ko man damay seet nit ki xool lan mooy saraxam, ma wax ko saraxam, bu ko defee nga gis mu am si ndam. Parce que am na ay sëriñ boo xam ne day génn di wax ay sarax baaxul, ay sarax baaxul. Déedéet.
Ah bon?
Déet, waaw, bari na ñoo xam ne dañuy génn wax ay sarax baaxul, sarax yi baaxul, nangam nangam, déedéet. Mais sarax kay mooy am na lu bari yoo xam ne mun nga la koy fànkal, sarax moo la koy fànkal. Am na feebar yu bari yoo xam ne day nekk si yow, nga génne sarax, sarax boobu moo koy dindi. Kon sarax baax na. Mais comme ni nga koy am na ñoo xam ne seen bis altine la, am na seen bis jeudi la, am na seen bis ba vendredi la. Mais am na sarax yoo xam ne fekk ubbeeku la, teraanga, alal, wërsëg, loolu aajuru bis, chaque jour mu nga koo def. Parce que defoo si loo xam ne pour rab la wala pour leneen la, da nga koo def pour Yàlla ubbi la si wërsëg, jox la si alal, jox la si teraanga. Mais am na ñoo xam ne dañuy wax si, mais xam nga ni àdduna noonu la. Àdduna kay da ngay làmbatu ba keroog ngay daj rek. Mais amul kenn koo xam ne ni boo xoolee sa kër Diomaye Faye, boo xoolee seen famille, xam yi ak yooyu yëpp mu nga fa. Mënut a ñàkk. Ñaan si boppam moo mënut a ñàkk si àdduna dégg daaj ma maa ko wax. Képp ku la ñaanul wul, nax na sa bopp. Ñaan mooy defar, mooy defar lépp. Parce que ñaan dafa bokk si sunu àdduna. Léegi sax tubaab yi dem na bay ñaanlu. Ñaan moom instant moom kan képp ku la wax gëmu ko, bàyyi ko rek.
Bu ko forcer nga toog seetaan ko, mais yow mi gëm sa ñaan, dama ñaan, ñaan bi gëmoo ko pour lii da nga ko, parce que ñaan mooy galaaj jullit. Te ñaan dafa baax. Kon aar sa bopp, aar sa njaboot, loolu bokk na si jaam Yàlla. Parce que Yàlla du la may lépp. Fekkee da ngaa nekk borom alal, nga nekk borom teraanga, wala nga nekk borom daraja, wala nga nekk borom ku ñuy tudd, il faut nga santu di saraxe. Boo ko deful, wax dëgg Yàlla da la munta ànd ak gudd fan. Ñëpp di la coow. Ñaata doomu aadama nga gis si internet bi ni génn àdduna? Yow nga da ngaa bëgg yow chaque jour ni lay tudd. Bët bi lay gis. Am na bët ñoo xam ne ay bët jinne la, am na boo xam ne bët rab la, am na bët ñoo xam ne dañ leen tooñ.
Dëgg la, wallaahi.
Bët bu la tegee day gis sa bët yow mën na ko lakk ba nga dee. Kon ngi ne ni nit du ñaanlu. Te sunu aadam mooy sunu maam yi ñu fi bàyyi ba léegi mooy continuer. Yow gëmoo ñaan, toogal rek bàyyi kii, mais bu yàqal kii ñaanlu. Yow gëmoo sarax, toogal rek, mais bu yàqal kii saraxe. Parce que ñii ñaanlu ñu ngi si gis seen bopp, ñii saraxe ñu ngi si gis seen bopp. Mais yow boo demee si maarabu, wax dëgg Yàlla, heure bu la gënee sarax wala heure bu sangate nga gis si ndam, gis si tawféex, gis si wala boo amoon ay métit yaram wala feebar, wala nga mën a nga bañ ay nelaw guddi, wala ngay jaxasoo, wala mënoo fexe ba am sa alal, amoo sax looy mën a teral sa waajur. Mais kooku bu la gënee ay sarax, gën la ay ñaan kay, kooku wax dëgg Yàlla da nga koy gëm. Kon àdduna li si ëpp solo mooy nit ki mu ñaanal la nga gis ko, mais boo ko gisee bu ko wor. Sëriñ bi nag wax dëgg moom dina am yërmande si ñi nga xam ne si mooy seen client, parce que àdduna dafa metti, dafa jaxasoo. Te léegi nit ñi dañoo soxor, iñaan yi bari bari na. Gis nga Sonko ak Jomaay bi nga xam ne Yàlla jox na leen réew mi, dina am ñoo xam ne ñu ngi koy bëgg yàqal. Mais bu leen déglu, gis nga yéen xale yi, def leen ndànk. Bu leen dégg tël rek ne damm la. Parce que comme lu ma ko waxee, Yàlla indi na ko. Ñaan ñëpp ne ni boole ñaan ko Yàlla mu nekk lu ko jig. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg mu yàq, mu yàquloo ba ni wax ñaw yéen a ko joxoon réew mi.
Oh. Grave.
Waaw, yéen a ko jo, yéen a tànn ko, yéen a ko tànn jox leen ko. Kon Sonko ak Jomaay, yéen fexe leen ba bu leen rusloo xale yi, bu leen rusloo nii, parce que ñëpp am na moo Sonko moo ëpp ay noon si àdduna. Sonko sax moo ëpp Macky Sall noon.
Dëgg la.
Loolu la leen xamul.
Dëgg la, ku la ëpp soppe ëpp lay noonu.
Ku la ëpp soppe mu ëpp la noonu. Kon moom si boppam na fexe lépp mu teg ko si yoon.
Dëgg la. Mais tey côté point boobu sax xam naa danañ ci yaatal, mais dafa am leen loo xamante ni bokk na ci li ma gën a ñor. Nit ki nekk bitim réew di déposé ay kayit, tubaab bi lànk ne du ko ko jox. Nga ne ma man bu ma la seetalee mën naa laa wax li kal sa kayit. Pourtant ki nekk fii sax bëgg a voyage mi ngi déposé, ñu koy rejeté. Nga ne ma kaay ma seetal la, wax la sa sarax, nga def ko déposé, foo déposé ñu may la visa. Lii tamit ñor na askan wi.
Xam nga dafa am dëgg, dafa am ñoo xam ne bu ñu demee di wut place, tubaab yi kooku mun na leen bañ a neex ba duñ la jox wutal place. Parce que yaram yenn saa yi nga gis koo xam ne moo mujj ñëw Europe, moo mujj ñëw Europe. Yéen a àndoon, yéen a doon nekk guddi bëccëg, mu jékki-jékki raw raw bu garaaw. Mais boo xoolee ba si biir am na fu mu jaar. Gis nga àdduna, liggéey wax ma rek, liggéey du may de, mais liggéey kese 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 mayul alal, mayul dara. Parce que da ngay gis koo xam ne am na 15 ans wala 17 ans si bitim réew, munu fexe ba am, munu fexe ba am kayit, munu fexe ba am dara. Nga gis koo xam ne weer la fa am wala 3 weer wala 4 weer, am ubbee ko boo xam ne ni nit ñi dañuy wax kii ma fan la jaar. Da ngay yaakaar ne da ngay toog rek alal bi di ñëw, kayit yi di ñëw. Da ngay il faut nga def ay affaire. Il faut moo tax gis nga yaay, yaay bu baax kenn mënu koo fay. Da ngay gis koo xam ne daf bugg dara lu dul doomam am rek. Moom bu amul rek na doomam am, ndax mu mun a siggi. Da ngay gis koo xam ne bu jëlee oto di dem, nga gis meer, benn meer tànk ndox di sot si tànk yi. Kooku mooy bàyyi ba suuf sedd mu dem si maamun yi. Parce que ñoom xam nañ ni am na, xam na ni loolu lu am la te lu mun a nekk la. Dem si ñooñu ñu wala ñaanama sama doom.
Mu woo sama fekk sa doom dafa tukki, fexe nga ñaan ñaan ba yoonam neex ba mu tukki. Nga ñu continuer di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba Yàlla def nga ni su maa mun ah maa mun bi di wax la lii, lii ak lii nga def ko, sa doom boobu jékki-jékki tekki, indi fi ay immeuble, immeuble, def fi ay immeuble, immeuble jun, yor fi ay oto yu seer, yor alal bu bari. Gars yi di wax fan la jaar. Fan la jaar lu dul mu moo bëggal doomam. Parce que xam na ni ñaan amul lu mu mënul. Mais fekkee yow dañ laa nax, da ngaa dem si kii mu nax la. Nga dem si kii mu nax la. Nga dem si kii mu nax, nga jàpp ni maara yëpp a yem. Wala nga jàpp ni ñi gën si internet bi yëpp ay trian lan, da ngay nax sa bopp.
Wallaahi wallaahi.
Mais Yàlla mooy maye nag.
Dëgg la.
Mais fekkee man mii da dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax de. Te tey laa lay wax, du ñëpp laa mun a ñaanal muy sottil noonu.
Dëgg la.
Yenn saa damay amee gàllankoor yu metti. Il faut mu leer. Parce que benn sëriñ ñemul taxaw ci écran mu ni man damay ñaan, mais ñoom li ñuy wax dañuy fëgg seen bopp rek, fëgg seen dënn, man damay ñaanal ku mu ñaanal mu sotti, ku mu ñaanal mu sotti, mais déedéet. Te ñoom ñii nëbb ci suuf loo xam ne ay seen client yoo xam ne dañ leen doon ñaanal du sotti. Man damay ñaanal ay client du sotti.
Dëgg la, wallaahi wallaahi.
Mais Yàlla dimbal na ma, ñi may ñaanal mu sotti moo ëpp ñi may ñaanal du sotti. Mais man du ma fenkat, du ma naafek. Naafek mooy moom lépp lépp lu nëbb ci gannaam du ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais damay wax man lii nga xam ne moo nekk. Parce que Yàlla rek moom mu lépp. Doomu aadama mënul dara.
Kon mën nañoo jàpp ne yow ñaan da nga cee prêter serment.
Waaw.
Ah bon?
Wallaay, parce que ñaanal nit doomu aadama.
Waaw.
Fekkee 100% la, 95% yi mun naa sotti, 5 pour 50% yi day, 5% yi day metti. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy am rab bu bon. Am na ñoo xam ne dañuy am liggéey bu bon, am na ñoo xam ne dañuy umu ba yow mii nga lay ñaanal sax mën na la umaale. Am na ñoo xam ne day nekk affaire boo xam ne yow mii sax boo jógee si ñoom di leen defar sa mbir yàqu. Moo tax am na ñoo xam ne sax boo leen commencé laal seen laal wala di leen sangat wala mën nga dem ba accidenté wala sa kër lakk wala sa ay doom di génn àdduna. Parce que dafa am doom aadama yu mel noonu. Doom aadama yi nga xam ne dañoo mel noonu nag.
Waaw.
Fekkee 95% yi ñu ngi ñoom seen mbir baax na.
Waaw.
Mais 5% yi ñoom mën nañ toog ni seen mbir baaxul. Mais dañuy def ndànk parce que bu mun naa bañ a baax tey, mais mu baax suba.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Parce que ñaan, comme ni mu la ko waxee rek, comme nit ñëpp ni mel rek. Kii day tëdd néegam, am na koo xam ne day tëgg néegam.
Waaw.
Gis nga dañuy wax.
Waaw.
Toog mu dox. Moom dafay jeex. Mais loolu mënu fi jeex.
Déedéet.
Man bu ma neexee mu may toog muy dox.
Dëgg la.
Wax ma lan laay toogee muy dox.
Looy toogee muy dox.
Bu ma yoree samay milliards jënd ay def ay immeuble, immeuble, immeuble ba mu bëri. Ñuy loué location yi di dox ni may fekk si du ma toog muy dox.
Ah kay. Ah kay, da ngay toog muy dox.
Loolu la. Boo amee sa ay milliards ka bu la neex nga toog chaque fin de mois ni versé la.
Dëgg la. Wallaahi.
Ah, loolu liggéey la di.
Wallaahi.
Leneen li comme lu ma la ko waxee. Nga gis koo xam ne ni wax dëgg Yàlla yoru woon dara, amul dara, mu jékki-jékki Yàlla ubbil ko ay wërsëg ba am loo xam ne ba may jaaxal, ah nit ñi de ba ah man de man diw damaa jaaxal di de bëgg dem rek la fi ñëw, mais mu ngi yor lu bari te ñoo fawanoo ñoo yarunoo. Mais moom it moom yow moom dafa gëm ay ñaan, gëm ay sarax. Yow yaa gëmul ay ñaan, gëm ay sarax, moo tax mënu am dara.
Wallaahi wallaahi.
Mais bu fekkee da ngaa jàpp ni maara yëpp a yam, kon que yaa ngi weddi suñu borom, parce que Yàlla yamluwu ñëpp. Ndax ñëpp bu ñu yamoon yow doo jóge foog nga ni dem ngay dem si sëriñ mu ñaanal la.
Cheikh Abdoulaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre. Yaakaar naa lañ fi amoon ci waxtu jeex na. Am na benn point boo xam te ni dama xool ne beneen émission lañ koy def, kon loolu à suivre lay nekk.
Ah incha Allah, comme ni ma ko waxee, Yàlla na Yàlla may jàmm. Yàlla may nu wërsëg. Ñi nga xam ni ñu ngi may seetaan, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Yàlla may nun wér-gu yaram. Yàlla may nun ay gudd fan. Yàlla may nu teraanga àdduna, teraanga laaxira. Ñi nga xam ne encore dama lay ñaanal te mbir yi sottigul, Yàlla na sotti barke Seydina Mohamed. Yàlla bu ñu génn si koor gi te sottiwul. Ñi nga xam ne encore maa ngi ñaanal naa leen ba nekk multimilliardaire, Yàlla na seen alal gën a yokk, Yàlla mu lew leen te Yàlla ni gën a mën a def social, parce que am na ñoo def social. Kon réew mi Yàlla def na mu nekk si tabbi si loxo yu bees. Te xam nga ni am na yu bari yoo xam ne gis naa ko si.
Loo xam ne, mais du ma ko wax fii, après laa koy wax. Mais li may ñaan daal, na Yàlla ubbi wërsëg yi, ubbi xol yi, ni nekk benn, ni am yërmande suñu biir. Nañ jàppalante, nañ bàyyi weerante yi, bàyyi yàqante bi, bàyyi yi nga xam ne xeet yu bon yi la. Nañu def lu baax. Buñ ko defee rek, réew mi li koy defar mooy xol yi. Ñu bëggante, yéenante lu baax. Boo gisee sa morom muy liggéey, fexe mu liggéey. Boo gisee sa morom di def loo xam ne su dul noonu, nga wax ko bàyyi li ngay def. Réew mi daal, loolu laay ñaan Yàlla, ne Yàlla yokk xéewal yi. Si weer koor la ñu nekk. May nu gudd fan, may nu wërsëg bi yaatu, may nu jàmm, may sunu kilifa diine yi jàmm ak wér-gu-yaram, may Sonko ak Jomaay mi nga xam ne moo sunu lii président tey. Yàlla guddal ko fanam, yolo téye ko mbiram ba mu attan ko. Encore Macky Sall mi nga xam ne jóge na fi moom, Yàlla na ko Yàlla may wér-gu-yaram ak jàmm ak ay njabootam. Li may ñaan daal mooy ñi ñëpp benn bopp lan. Munu bañ Sonko, munu bañ Macky Sall, munu bañ Jomaay, munu bañ kenn, parce que ñi ñëpp ñoo bokk deret bi. Benn bopp bi la, ñu ñooy bokk li ñuy wax, ñoo bokk li ñuy dund, ñoo bokk li ñuy lekk, ñoo bokk li ñuy naan. Kon lu nu mën a def mooy réew mi bu amee jàmm rek, ñu ñëpp dañu am jàmm. Kon wasalaam.
Mbokk yi, yaakaar naa tey waxtaanu am solo lañ seqoon ak Sëñ Abdoulaye Faye, le marabout milliardaire, muy waxtaanu njariñ, doon waxtaanee li xew ci dëkk bi. Gis ngeen prêter serment bi président Diomaye Faye def. Ba mu ko defee, yeneen njiiti réew yi ñëw nañ daal koy rendre hommage. Moom it bi mu paree samp na gouvernement bu bees.
Mais li may laaj rek, waxaat ko rek, mooy nan ma tontu wala tontu Sénégal yi bakkan yi rot léegi, waaw, parce que
Spécial émission lay doon, parce que ñi dee, ñi ñàkk seen i loxo, ñi ñàkk seen liggéey, loolu émission la mu lay doon.
Waaw, loolu moom il faut ñu xool ni ñu def, parce que bakkan dafa fort, te bakkan moo ëpp alal, bakkan moo ëpp ay milliards.
Nga ci bëgg a def social.
Non, waaw, jar na ko, jar na ma def si ay milliards sax bu bëggee.
Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, yaakaar naa tey xel dalati na, waaye xol seddati na ci nouvelle président bu bees bi ñu am. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.